Te salaatu sëñ bi bokkut ak salaatu yeneen yi ngeen xam, ndax salaatu goo xam ne daa jógee ci xolub Sëñ Tuubaa ba, nga xam ne leerug Sëñ Tuubaa moom, xolub Sëñ Tuubaa ba mooy centralu courant bi moom, xam ne ñëpp moo leen di tëbb, mooy jox ñëpp. Wa bii turaqi xisbaka alxufaada, ndax lépp leer ak Yàlla ca ruux ak yonente ba lay wàcc. Yonente bi ñëpp duñ jëflanteeg moom, waaye lépp li jaar ci yonente bi day jaar ci sëriñ bi, mu jox ñëpp. Kenn ku ne nag poto lamp ba la gën a jege ca ngay wuute courant. Nun nag noo am tawfeex dend ak central ba nga xam ne moom wajaal fu yooda këlkël yi muniira quluba xisbika wa astianuura. Léegi nag loola salaatu ya cay bàyyi ko, salaatu yi sëñ bi moom kii man la nga xool ci misaal rek, salaatu gi nga xam ne naa ko wax lu bare bari ci Nuuru Daari gi wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi. Maanaam salaatu gu feese noonu sëñ bi, xam nga loolu sëñ bi, salli salaatan tamla'u samaa, asamaan yépp mu fees ko del, wal ard ak suuf si, yaa man qaada maa salaamin yartaqi lil arshi wa yamla'u l kursiya yaa dal farsi wa yudxilaani al bisra fi qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Nga xam ne tey salaatu cofeel la gu fees dell daj kapp kawnu bi, nga xam ne boo ko waxee genn yoon sikku ma ne moom la nga ca mën a la nga cay amee ak la nga cay roote moom Yàlla képp moo ko xam.